Tur bi Massar Fall, jëwriñu Jazbul Xuloob, maanaam si ndigalu Sëriñ Muntaxa ñuy taxawee lu mel nii, nga xam ni dañ ko jëf si ndigalam. Muy mel ni jamono Sëriñ Tuubaa sa njaareem dafa doon taxawee lu mel nii, mu nekk lu am solo loo xamante ni bokk na si li nga xamante ni sëriñ bi moom la gën a fonk si li nga xamante ni mooy ay liggéeyam. Mu nekk loo xamante ni weeru koor wa weeru koor la ko sëriñ bi daan génne. Soo génnaan weeru koor dañ daan wax ne ko daan jàngaloo mag ñi. Suñ ko jàngaloo mag ñi ba nga xamante ni noppi nañ, da ko daan def si ay gaal, defaat si ay mbàjj, di si sotti sikk ak li nga xamante ni maanaam di ko dencaat ba déwén incha allah rabbi si weeru koor rek lay génnaat. Mu nekk liggéey bu nga xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Looloo waral nag ku baax ki sëñ Mouhamadou Mountakha jox nu ndigal daaw ñun waa Tivaouane ñu tàmbali ko. Ren gi demaat nañ si moom yeesalaat li nga xamante ni mooy ndigal li pour mu gën a nekk li nga xamante ni lu sell, li nga xamante ni mooy lu yaatu ak li nga xamante ni mooy lu li nga xamante ni mooy xàq, mooy dëgg. Kon si turu Jazbul Xuloob yëpp ñu ngi leen di wax ni maanaam ndigal li nañ ko gën a fonkaat, gën see taxawaat te gën a laxasaayuwaat, te xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, te xam ne suñ ko defee ñu ngi def li nga xamante ni mooy bëggu sëriñ bi, te mooy li nga xamante ni mooy lu gënal sëriñ bi. Lépp benn la, muy mel ni ndax soo seetloo barab bi, maanaam fii nii jullikaay it la, maanaam soo seetloo ñëpp a fii jullee, ñëpp, amul benn ku nga xamante naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah te du tag tànkam fii. Kon li bayit baat boobu sama borom wax si alquran, waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu, maanaam loolu lu wér la, te lii da koy firndeel, ndax fii ñëpp a fi teg seen tànk ba si fulku bi am na ñoo xamante ni maanaam sëriñ Alaaji Malick Si lañu yaakaar, te ñoo ngi ñëw fii di ànd ak ñun liggéey bi. Kon mu nekk loo xamante ni booloo dëgg la, kon mu nekk loo xamante ni rafetlu dëgg la. Kon wax dëgg yàlla ñu ngi santaat sëriñ bi si loolu, santaat si rafetal googu, santaat si bu baax a baax a baax. Waaw, dimension spirituelle bi moom dañ koy commencé tey jii premier jour ba 29e jour incha allah rabbi. Chaque jour 17h ba 18h45 ba 19h45 lañ ko bëgg a tàmbali incha allah rabbi. Su ko defee incha allah rabbi suñu noppee maanaam ku nekk dox jëm këram dem dogu jëfe macha allah.
Alaaji Modou Guèye Tivaouane di mbokk taalibe Bougane, di taalibe Serigne Mbacke Soxna Lo fii ci Tivaouane. Maay jottali kàddu gu gàtt rek ci teewaayu Fulkul Mahfous bi nga xamante ni dañu koy taxawal te Cheikh Mouhamadul Mountakha jox nu ci ndigal, maanaam ci njiital imam Serigne Cheikh Ndiaye mii nga xamante ni moom la yàlla dogal mooy jiite barab bii. Awal kii nga xamante ni mooy Massar, mooy ki nga xamante ni moom la yàlla dogal mu jiite kuréelu Jazbul Xuloob wa Fulkul Mahfous. Kon muy loo xamante ni dañ cee am ndigal, bëgg cee sax dàkk nag, te luñ ci ñaan yàlla mooy yàlla yàggal fi mbooleem kilifay diinati, yàggal fi mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi koy saytu ba liñ ci séentu lépp yàlla defal nu ko. Loolu moo doon kàddu yi nga xamante ni gudd gàtt dinañ ko ci def, te luñ jaamu yàlla ci weer gi yàlla na ko yàlla nangu, lu ñu ci jëf ci alal tamit yàlla na nu yàlla wutal leneen. Ñi ngi leen di sant waa Sen TV, ñi ngi sant Thiès 24, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay. Yéen suñu nattangoo ngeen démb tey soog a ñëw, nuyu nañ leen, gërëm nañ leen, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, ni ko mbokki taalibe yi waxee rek, barab bii day barab bu cosaan te mooy Buqaatul Mubaaraka Tiwaawan. Mag ñi nekkoon fi di fi liggéeyal yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa, ba yàlla dogal liggéey bi yegsi ci sunu loxo. Ah, fii nag marque saqaafi la, centre culturel la. Dama jëlale li mu doon jullikaay yi, waaye centre de rayonnement culturel la islamique. Nu ju fi jàngale alquran, ma teg fi ku fi jàngale alquran, di fi jàngale njàngum majalis. Bi yàlla dogalee nag liggéey bi maanaam yegsi ci sunu loxo, ma xalaat ni maanaam bari mën nañ ko dundale neneen, moo tax ñu laaj ndigal ci alfulkul mashxuun, muy téere bu tedd boo xam ni ko mbokki taalibe yi waxe ci njaareem, ci mag ñi ca Touba ak fépp foo xamante ni ci këri Serigne Touba yi danañ fa jàng téere bi, moo tax ñu di ko jàng fii. Ñu yéene ko nag waa Tiwaawan gépp, yéene ko mbokk jullit yépp. Xayra yi dunyaa wala ëmb, manaafi ak dunyaa wala aaxira la ëmb. Kon nag ñu ngi sonn mbokk jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yëpp, ñuy teew si barab bi di ko jàng, di ko déglu, te lu ciy leer, lu ciy xéewal, yàlla nañ ko muuruloo, yéene nañ ko ummatu Muhammad yëpp. Ndax weeru koor daa iman salaatu taraawix lañ ciy dundal, xiyaamu layl mooy naafila weeru koor yi, njàngum alxuraan, waaye rawatina maanaam di ñëw alfulkul masoon fii ci Tiwaawan. Yiwu neen la biir ak biti. Ñi ngi ñaan mbokki jullit yëpp, mbokki taalib, ñu di ko teewe si. Luñ ci jëlee ñu ngi ciy fasal ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xamante ne moo jiite alxadratul qadimiya. Yaa ngi may dégg, yàlla na ko suñu borom dollee yàggal ci suñu kanam, mu yàgg liggéeyal islam ak natt ngoom yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ñëpp, rawatina fii fi Tiwaawan. Ki fi nekk di sunu maam, di sunu wayjur, muy a Cheikh Aboubacar Mouhamadul Mansour, jiite ataifatu tijaaniya ak yeneen kuréel yi nga xamante ne ñoo fi nekkal alqadiriya, nekk fi alqadiriya, Nekkal fi Chazaliya, turuxu rahmaan yëpp yi nga xamante ni ndax sëriñ bi la ma waxoon rek ni turuxu kulluha ila rahmaan, loolu rek moo fi nekk. Tarix yëpp ci Yàlla lañ jëm. Kon nag ñu ngi fi dund dundin wu sell, mbokkoo gu sell. Ñu ngi ñaan di sant di gërëm seen rajo boobu, seen télévision boobu. Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla dale barke liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.